Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa huwa alhaadi bimannihi sawaa assabil, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashaabihi ajmaina ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki groupe wa aiddu lahum mastataatum min quwatin wa min ribaatil xayl, xayaakum allahu wa bayyaakum wa min kulli sharrin waqaakum. Maa ngi leen di nuyu, di leen nuyoo fii ci seen groupe. Am yéeney continuer ci benn silsila bu bees buñ bëgg amal, mu aju ci ay wax yu bawoo ci ak docteur Mouhammad Ahmad Lo, saaxibu taqdis al ashxaas fi l fikr suufi, am ay baat yu ñaaw, yu metti, yum teg ci deru sufiyanke yi, ñi ci di kilifa ak ñi ci di taalibe, bàyyiwul kenn nag. Singili turuq yi rek, kenn ku ne mu jaar ci sa kaw wax la wax ju ñaaw, ba pare dem taxaw fee nag ni man waxuma kenn lenn, te su fekkee maa ko wax, wan leen ma fan laa ko waxe. Ah, léegi ni sax loolu ñu ni wax na lu jaaduwul sufiyanke yi, nee na may na leen délai, yal na seen fan gudd, bu ko defee diiru seenug dund ñu jéem a indi firnde juy wane ni moom moo wax lenn ci kilifa yi. Te ba muy weddi tuddoon na ci ñi mu weddi ni waxu leen dara Cheikhana Ahmad Tidiane al-Sharif radiallahu taala anhu wa ardaahu wa anna bihi amin. Seydina Cheikh moom nga xam ni sëriñu ñu bare bare ci waa Sénégal la. Man mii di wax ak yéen maa gën a tuuti ci ay taalibeem, waaye nag taalibeem laa, ndax man ci tariqaam laa bokk. Comme ni ma bokk ci mazhabu imam Malik, bokk ci Ashaira yi, Abul Hasan al Ashari di sama sëriñ ci wàllu aqida, imam Malik di sama sëriñ ci wàllu madhab, noonu la Seydina Cheikh Tidiane radiallahu anhum jamian di sama sëriñ ci wàllu tasawuf. Te ñett yooyu laa mën a boole man ci sama gëm-gëm pour sama diine mën a mat, ma mën koo topp sama kemt laay fëhmu. Lu ma fëhmuwul nag ma wéy ci ca ñoom nañ ko fëhmoo. Masalan fiq mu ma leer ma topp leer leer ba, bu ma mën a layal layal ko, bu ma jaaxal nag nga xam ni moom mënuma caa am lu dul toppandoo. Bu dee fiq la ma toppandoo imam Malik, bu dee aqida la ma toppandoo imam al Ashari su fekkente ni mënumaa xam la ca leer, bu fekkente ni tasawuf la bu ma ci mun sa am lu ma leer, Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif laay topp. Te sañ naa ko nag, te loolu boroom xam-xam yu mag yépp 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 juboo nañ ci ni noonu la mbirum sharia. Te sharia moo ëmb ñett yooyu, moo ëmb fiq, ëmb aqida, ëmb tasawuf. Te ab xadiis a ko tënk boole ko, mooy mbiri, mooy diine ji yonente bi ko tudde sallallahu alayhi wa sallam. Boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ni mépp masalam diine mu la leerut sañ nga caa roy boroom xam-xam ba nga xamante ne bii xamoo ku ko ca raw ci jullit ñi, te muy ku jub. Mépp masalam diine moo xam ne yow sa capacité mayu la nga mën caa xam àtte ba ca Yàlla wax, lislaam nangu na nga seet boroomu xam-xam boo xam ne xamoo ku ko ca raw te muy ku jub nga roy ko ca. Léegi nag ñun loolu buñ ko dee def kon dañuy yëg ni ñu ngi ci yoon. Maa ngi ñëw. Waaw, misaalum loolu li nga xamul dara mënoo caa wax benn baat bu wér te mu aju sa mbiri diine di farat sa kaw, faw nga topp ci gannaaw ku la ca tane. Te loolu nag fii ci Sénégal moom Yàlla dogal na suñu mag ñu baax ñi, Yàlla dafa jël lu aju ci suñ diine mu mel ne da koo aj ci kaw seenu xam-xam ñoom mag ñu baax ñi nga xam ni mënoo ci am pexe lu dul Topp ca seen gannaaw, boot say loxo. Mën naa cee joxe benn firnde rek ndax wax ji bañ a yàgg, mooy julli jublu qibla, jublu ca masjid al haram. Fa walli wajhaka shatra al masjid al haram, baatu walli wajhaka shatra al masjid al haram ak fa wallu wujuhakum shatrahu, boo ko xoolee ci alquran, Yàlla da koo tudd tuddati ko muy ndigal. Amru la, amru mooy ndigal, wala amru comme ni ko boroom xam-xami usul fiq di waxe, al amru yufiidul wujub, maanaam buñ nee ndigal la, li muy tekki mooy lu war la. Kon illa li qarinatin saarifa, lu dul nag mu ànd ak lu lay wan ni ndigal la naam, waaye du lu war. Waaye fii moom ndigal la loo xam ne àndut ak lu lay wan ni du lu war. Fa wallu wujuhakum shatrahu ak fa walli wajhaka shatra al masjid al haram, loolu ndigal la lu teg ci bépp mu kàllaf bu góor ak bu jigéen. Kon xam qibla fardu ayn la ci bépp jullit bi du istisna. Waaw, léegi nag bu jullit tisbaar jotee te yow li nga jàng mun loo cee ni xibla bi fii la, ñooy xala def? Da ngay xala dugg ci jenn jàkk rek, wala nga fekk kenn ku kàbbar, nga kàbbar ànd ak moom, te boo paree sa julli day wér, ndaxte amoo xam-xamu man koo génneel sa bopp. Waaye nag comme que jullit ñi Yàlla day na sant ñu àndandoo, ñu àndandoo te bañ a tàqalikoo, nga nangu loola, loola képp la ciy génne. Su ko defee maa ngi ñëw ñu eggale incha allah. Waaw, léegi pour bañ fee yàgg di joxe ci am si yu demee noonu, maa ngi ñëw ci tegal docteur Ahmad Lo mook yennati partenaire am, rawatina ci ku demee ni kii ki ñu naan Omar Mbaye, nga xam ni ñoom ñaar ku ne dégg naa ci làmmiñu boppam lu ma kenn nettaliwul, muy weddi ni docteur Lo musta wax lu ñaaw jëmale ko ci genn kilifa goog diine, moo xam ci biir réew mi la dëkk wala dëkkul ci bitim réew. Lii docteur Lo wax na ko, Omar Mbaye waxal na ko ko. Omar Mbaye rek day taqlid, danaan comme que docteur wax na ko ni moom waxul loolu rek, kon man mën naa ko koo waatal. Léegi boo ñëwee ci taqdisul ashxaas fi fikri suufi, ci deuxième partie bi, page numéro 300, déglu leen fii li muy wax. Te foofu maanaam tooñ gi mi ngi jëm ci kilifa tariqa bi ak taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci tariqa bi. Gannaaw ay wax joo xam ne ju jiitu la, mu doon ko wax ci di ñaawlu tasawuf, di ñaawlu turuq suufiya yi, di ñaawlu tariqa tijaan, mu dem ba ca biir nag mu ni: fa in kunta ayuha alqaari'u tijjaaniyan fa baadir ila alxuruji min altariqati waghsil qalbaka minha bizulaali alazbi min kitaabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa in kunta muaafan minha faxmadillaha ala alaafiya wambidi turuqa kullaha wastaqim ala altariqati almuhammadiyati allati qaala allahu fiha wa an law istaqaamu ala altariqati la asqaynaahum maan gadaqa. Luy loolu dafa wax mu ni yow mii jàng sama téere bii di taqdisul asxaas fil fikri suufi, bu fekkente ni ab tijaan nga woon, gaawal génn ci tariqa bi, génnal ci tariqa tijaan. Waaw, lii neex na Cheikh Tidiane Chérif? Neexu ko, ndax da koy naqari rek am du wala da di tooñ guñ ko tooñ, ak tooñ la guñ ko tooñ moo tax mu naqari. Xam nga nit ki mu tooñ la ak mu def lu la neexul dafa bokkul. Léeg-léeg nga joteeg nit te fekk na tooñul la, lam def dalaa neexul rek. Léeg-léeg yi nag mu tooñ la, docteur nag day boole def lu la neexul ak tooñ la. Léegi ab sëriñ wutub tariqa am ay taalibe, nga ñëw ñu taalibe yi génn leen ci tariqa bi, Loolu neex na sëriñ bee neexu ko, waaye ndax du tooñ? Ah kay, est-ce que moom rek nga tooñ yemale ci moom nga yemale sa tooñ? Muy wax leneen naan waxsil qalbaka minha, na nga fóot sa xel, sa xol na nga ko fóot, jële ko ci tariqa bi, nga fóote ko ndoxum alquran ak sunna mu neex mi. Xam nga boo nee ndoxum alquran ak sunna mu neex mi, ku ko dégg baat boobu dalay daal di xëcc. Waaye ndoxum alquran ak sunna mu neex mi, ndax tariqa bi da cee bokkut? Bu fekkee tariqa bi mooy astaghfirullah, allahumma salli ala sayyidina Muhammad, la ilaha illa allah, mu ni la génnal ci, génn ci. Yow lan nga ci, lan nga tënku? Man damaa tënku ci astaghfirullah, salaatu ala nabi, la ilaha illa allah. Mu ni la génn ci, raxas ci sab xol te raxase ko alquran ak sunna. Lim la bëgg a digal kenn xamu ko, lim la bëgg a tere kenn xamu ko. Mu ni nag wa in kunta muafan minha, bu fekkee nag Yàlla musaloon na la ci, fahmadillaha ala al aafiya, santal Yàlla ci musal gim la musal ba doonoo ab tiijaan. Waaw, lii du tooñ. Wam bis na nga sànni ci àll ba ab turuqa kullaha, tariqa yépp. Kon léegi ku dib taalibe rek bopp tariqa, moo xam tiijaan nga, moo xam murid nga, moo xam qaadir nga, wala yeneen turuq suufiya yi nga xamante ni bii turuq muharrar la bi kitaab wa sunna, docteur Lo nee na nga sànni tariqa ba ci àll ba. Lii du tooñ. Lii ndax bëgg na mu siiw? Bëggul mu siiw. Dafa foogoon ni téere bi deesu ko yër, wala bus ko yëreet ka ko yër day naqarlu ci xolam rek ni waaye kii moo ñaaw lu mu wax yem ci. Déedéet, dañ koy siiwal, dañuy def lii te mooy génnee mbind mi, wane leeral ko ci wolof, ba pare def ko ci téere, tasaare ko ba képp ku yëgul woon ni lii waxees na ko nga yëg ko. Ku yëgoon ni wax nañ ko ci ruq nga daan waaw kay ndax Yàlla mu fekk la fa xamal ne li ngeen waxoon tey ji dootu leen ko waxati. Docteur Lo yemul ci santaane nañ bàyyi tiijaan te bàyyi murid ak qaadir, waaye dafa doon leneen. Boo demee ci taqdisul ashxaas fi fikri suufi ba tey juzu bu ñaareel bi, page numéro 306, da nga fa fekk mu ni bal fekk daf doon wax ci kilifa yi lay wax, ci kilifa turuq suufiya yi nga xam ni mën naa ne la ci Cheikh Tidiane Chérif ak ñu demee ne ki moom lay wax ni bal in hum illa afarita min nawin faridin marid. In hum illa afarit. Ifrit xam nga mooy lan? Mooy kuuyal jinne. Nee na sëriñ yi, suñ sëriñ si duñu dara lu ay kuuyi jinne yu bokk ci façon bu raar bu saay-saay nag. Xeetu jinne, kilifa jinne gu yéema, gu yéeme, goo xam ne gis ko jafe na trop, waaye nag gu saay-saay. Waaye lii neex na te dafa tënk kilifa yépp kat, dugal leen ci. Bal dafa leen a xas xas wu bon, mu ne bal xas wi sax xeeb naa ko, waaye in hum duñu dara, in hum duñu dara illaa ay afarit, lu dul ay kuuyi jinne, min nawin, bokk nag ci façon kuuy yoo xam ne faridin, yu jafe-jafe gis lañ, maridin, yu saay-saay lool. Ba pare ni nag waxuma Cheikh Tidiane, am na benn waay boo xam ni day fecc di pàkkar ñi, bu pare naan fowuma foluwuma, moom xamul ni fecc fo la, waaye kii tamit xamul ni saaga tooñ la. Léegi kim jàppee na ifrit, te ifrit yoonam nekku ci, waru ko woon a tudd di ko tooñ, puisque baato ifrit ñëw na ci alquran, qaala ifritun min al jinni ana atika bihi, mu ngi ci sootu Namli, ci jinne Suleymaan yi. Kon ifrit jotewul ak moom dara ba koy tooñ, waaye il faut mu indi ko mu nekk baat bu garaaw, mu jamcu ko nag afarit, muy kuy jinne, ba pare nag min nawin farid, xeet gu wéet gu raar loo ko gis, waaye nag marid. Aywa, fi may mujjee te tey xaw na ma am tuuti teq-teq ndax dama amoon ay mbokk yu ma doon seet si. Bu ñetteel bi mooy ba loo xam ne ba tey docteur Lo moo ko wax ci taqdisul asxaas fil fikri suufi, juz numéro 2 ba tey, page numéro 315. Te nag yéen wahabi bu leen ma dégg ci numéro 2 bi defe ne léegi ma jeexal, damay delluwaat. Silsila laay bëgg a defar, silsila boo xamante ni bi ma pare moom laa leen di takkal.
Fu ngeen jëm yóbbaale ko fa. Te man fu ma taxaw dama koy nettali di ko waxtaane. Bu dee ca rajo ba ma di ko wax, bu dee ca jàng ba ma di ko wax, bu dee ca télé ba ma di ko wax, ba ngeen xam ni ay saay-saay ngeen. Te gis nga tooñ moom daa xaraam, kenn waru koo def. Yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa jaaltuhu muharraman baynakum fala tazaalamu. Kon tooñ baaxul, tooñ du gàllaaj, sàcc di mécc. Mais fayu nag dafa bokk, Yàlla dafa bokk sax ci turam yi al muntaqimu. Fayu day neex léeg-léeg, dañoo toll nag ci di fayu. Te billaay da ngeen xam ni du li ma bëgg a wax, bu ma ko waxee boo moytul nit ñu baax ñi jéppi ma. Mu ni inna qaari'a turaasi alfikri alsuufiyi almudawwani fi muxtalafi alusuuri ida am'ana annadara fi tasawuri alsuufiyati lilwaliyi walqutbi walcheikh alsuufiy yaxruju binatijatin tuakkidu anna haulaai lam yatruku shay'an mimma yastaxiquhu almawla azza wa jalla min alsifaati wa anwaaci alcibaadaati illa wasafuu biha ulaika almuqaddasiina wa tawajjahuu bi tilka alcibaadaati ilayhim. Wa tuakkidu, natija ñoo ko moom, anna firqata suufiya min ajhali altawaifi bi xuquqi llahi ala xalqihi, wa hada albaxthu shahidun min shawahidi hadihi alxaqiqa. Soo demee ci taqdisul asxaas, tome numéro 2, page numéro 315, da nga fa fekk lii docteur wax. Mu ni képp kuy bàyyi li nga xam ni moom la fi xalaatu sufiyanke yi indi, te mu doon xalaat yuñ bind te bind ci ko ci jamono yu njëkk yaag yi ci digg beeg ba ci yu mujj yi, képp ku dem ci loolu ñu bind nga seetlu ca bu baax, nga xool nan la sufiyanke di jàppe li ñuy waxe waliyu ak li ñuy wax xutb ak li ñuy wax Seex ab sëriñ, nga xool nan la ko sufiyanke yi di xalaate, di ko imaginer. Soo ko seetloo bu baax da nga gis ni da nga am résultat buy feddli ni ahlu tasawuf, sufiyanke yi, taalibe sëriñ si, amul lenn loo xam ne Yàllaa ko jagoo woon ci ay melokaan ak loo xam ne Yàllaa ko jagoo woon ci ay xeeti jaamu wiin, lu dul ni melokaan yooyee sufiyanke yi jël nañ ko ni seen kilifa yee ko moom. Nee na tariqa boo dem, boo leen seetloo bu baax nañ jàppe la ñuy wax waliyu wala xutb wala cheikh, nañ ko jàppe mooy lépp luy melokaanu Yàlla jox nañ ko waliyu woowee wala xutb boobee wala sëriñu sufiyanke boobee. Lépp luy xeetu jaamu Yàlla tamit melokaanu Yàlla yi jox nañ leen ko, waaye lépp luy xeetu jaamu Yàlla ñoo jox nañ ko seen waliyu woowee wala seen xutb boobee wala seen sëriñu sufiyanke boobee, wala ñu boole leen ko ci ñooñu nga xam dañ leen di taqdis. Kon moom képp kuy sufiyanke melokaanu Yàlla yépp da nga koy jox keneen ku dul Yàlla, loolu shirk la. Xeeti jaamu Yàlla yépp da nga koy jox keneen ku dul Yàlla, loolu shirk la. Boole Yàlla loo xam ne moo ko jagoo woon, nga xam ne làkk bee gudd rek, waaye li muy tekki mooy ñun ay bokkaalekat lañ, parce que melokaanu Yàlla yi, Yàlla ay melokaanam subhanahu wa taala dafa bari te it dafa wuute, te bari geeg wuute gi day naqaree lijjanti ci xelum nit, ndaxte xelum nit daa limité te yooyu limité wuñ. Xelum nit daa am fu mu tàmbalee am fu muy jeexe, te melokaanu Yàlla yi tàmbalewul fenn te du jeexe fenn. Loo xam ne fu la tàmbalee te fee lay jeexe, bu la bëggee leeral loo xam ne tàmbalewul fenn te du yem fenn du ko man. Waaye nag melokaanu Yàlla yooyu mën nañoo jël ñu ni masalan bind ci la bokk, alxalqu sàkk dara ijaat ko, loolu melokaan la wow melokaanu Yàlla, moo tax ñu tudde ko alxalaaqu, alxaaliqu, alxalaaq, ndaxte xalaqa samawaati Yàlla moo ko wax, wa xalaqal insaana, aywa, iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insaana min alaq, sabbih isma rabbika al a'la alladi xalaqa fa sawwa. Kon Yàlla mooy bindkat bi, teewut nag léeg-léeg mu jël melokaanu bind, mu jël ca dara lu toll na ko soob sarax ko jaamam. Moo tax mu tuddee léeg-léeg nga dégg mu ne fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin, jamcu xaaliq foofu Mooy kon yeneen bindkat am na yu dut moom te di jaamam, waaye bindkat yooyu ak moom li ñuy wuute seeni mbindin mooy bépp bindkat bu dul Yàlla, te yeneen bindkat am na ndax Yàllaa ko wax. Waaye bépp bindkat bu dul Yàlla, li lay wuute léegi ak Yàlla bu ngeen bindee mooy Yàlla buy bind soxlawul mawaad awwaliya, matière première pour nga bind yow mënoo koo ñàkk. Waaye Yàlla bu bëggoon a bind soxlawu ko, ndaxte moom mooy boroom kun fayakun. Benn mooy Yàlla yow nit ki kon il faut da ngay soxla, maanaam pour nga defar pont da ngay soxla fer, da ngay soxla leer, da ngay soxlam xel, da ngay soxla temps, da ngay soxla yu bare bare bari yoo xam ne ñooy dajaloo pour nga defar benn pont. Benn Yàlla su bëggee sàkk pont xeebu na fi moom, lañ mën a génnee pont lay indi te kun la koy fii indee. Ba nga noppee ci sa pont boobu, pont boobu ak nu mu mënti tuuti wala lu mu mënti rëy, nu mu mënti bindoot, mënta jur, du màgg. Ñu ni pont bi waa ji bindoon daaw, bi mu ko bindee, bi ñu ko peesee ay benn kii la, benn gramme lay tollool. Mais biñ toogee 2 at, pont boo ko peesee léegi day mat 4 grammes, day màgg, munu ci am. Pont boobu nga bind kon mënut a màgg, te mawaat awwaliya yi amoo ko, Yàllaa ko am, nga jël ko ci moomeelam. Bi nga ko bindeet mënut la, mënu la màgg, dolli caa du jurante. Nga bind, nga defar benn pont, denc ko ba mu am ay fan, nga ñëw fekk yeneen i pont yu bari juddoo ci, mënta nekk. Kon yow yaag Yàlla seen càkk, seenu sàkkiin wuute na. Yéen ñaar ñiy sàkkit da ngeen a wuute, ndax yow dañ laa sàkk te moom Yàlla kenn sàkku ko, te it kenn du ni moo sàkk boppam. Lu yéeme, Yàlla kenn sàkku ko te kenn du ni moo sàkk boppam. Yow nag dañ laa sàkk te moom moo la sàkk, keneen sàkku la. Sàkkoo sa bopp, Yàllaa la sàkk. Lii nga sàkk, sàkkoo ko ibtidaa an. Allahu akbar, allahu akbar. Ñu noddu te ñëw. Aywa, kon yow ak Yàlla wuute ngeen, subhanahu wa taala, kenn mun leen a dend la ci nenn. Li ngeen sàkkit wuute na, ndaxte boo ko xoolee bu baax a baax a baax, boo ci delloo ab xool, da nga gis ni lépp ca moom la dellu. Te sax moom daf ko wax moom Yàlla ba mu ne walladi qaddara fahada, moo nattale lépp ba pare nag jubal xelum doomu aadama pour mu tuntuñu ba génnee ko. Wallaay ki defal aala bi mu mujjee defar ci jamono yi ji, Yàlla defaroon aala boobu, tasaare ko ci ay barab, def ci xelum doomu aadama ji nag muy tuñ tuñu ba génnee ko. Téléphone laam, montar laam, beneen aala bu mu mën ci doon. Léegi nag melokaan woowu wu Yàlla di able la, mais am na ci melokaan yi nga xam nag du ko abal kenn. Kon alxalqu melokaanu Yàlla la bu muy able, mu la cay may tuuti. Al mulku, Yàlla mooy almaliku, moom lépp, waaye du tee nga dégg ñu ne wallahu yu'ti mulkahu man yashaa'u, waaye as tuut la say dompal lu tuut rek. Mais nag am na melokaan yoo xamante ni bii, masalan ak jaamu, Yàlla rek moo ko jagoo. Laa maabuda bi xaqin siwaahu. As-samadaniyatu, koo xamante ne bii yaftaqiru ilayhi kullu man adaahu, loolu Yàlla du ko abal kenn. Yàlla mooy as-samadu. As-samadu mooy alladi, mooy kenn ki nga xam ni menn moom mooy ki ñëpp ñëpp am ci moom soxla te moom soxlaalul kenn. Al mustaghni an kulli ma siwaahu wal muftaqiru ilayhi kullu man adaahu, mennum Yàlla la. Yooyu du ko abal kenn, du ci dompal kenn lenn. Mën naa am yeneen nag mu domp ca lenn tuuti abal ci kenn wala ñenn, waaye bii moom wala yii du ko jox. Moom nag docteur Lo nee na ñun melokaani Yàlla yëpp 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 dañ ko jël jox ko suñ sëriñ si. Xeeti jaamu yëpp yëpp ñu jël ko jox suñ sëriñ si. Nee na natiija bi ngay am dana feddali loolu boo seetloo bu baax a baax ni sufiyanke yi jàppe wali yoog xutboog ak sëriñub suufi. Nee na natiija bi dana feddali ni kuréeli sufiyanke yi ñoo gën a réer ci kuréel yi, ñoo ci gën a réere ak Yàlla ci jaamam yi. Aywa, léegi lii kuréeli tasawuf yi bu ñëwee ci tariqa tijaan, jël ma man, jël ma man ma wuutu ñeneen ñi des ñëpp. Nga dem ci bopp murit, jëlal Abdul Ahad Mbodj mu wuutu murit yëpp.
Nga dem ci bopp xaadir, jëlal Pap Sàmb bu nguraan mu wuutu xaadir yépp. Ñett ñii boo leen askanoon ni ñoo gën a riir ci nit ñi, tooñoo leen. Ñett ñii nga xam ni kenn ku ne tariqa ba mu nekk nangu na ni bokkul ca ña ca kaw, buñ ko dee seet ci ñi ci gën a suufe la lay nangoo boole boppam. Buñ ko bëggee askan ni moo yées, moo gën a réer, tooñoo ko, dana ko nangu. Léegi nag nit wax lii ba pare daal di daw ni baraj dugg ca ron lal ga ni maa ngi nii, tudduma kenn, tooñuma kenn. Kan moo koy gëm? Su ko defee mbokk yi, maa ngi leen di jéggulu ndax tey damaa xaw a naaje, mu tombeek tamit ma am ay ñu ma doon seet si, moo tax wax ji xaw naa yàgg ba ma ko tàmbaleeg bi ma ko eggalee xaw naa soriyanto, waaye lépp maa ngi leen koy jéggulu, di ñaan Yàlla nag topp ko mu nekk silsila, di sàkku ci yéen ñëpp ay ñaan ba ma mën koo topp ba sëpp ko ca aaxirul mataaf. Yàlla nañu ko Yàlla defal bi maxdi fadlihi wa juudihi wa karamihi, innahu waliyu dalika walqaadiru alayhi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.